Allo sama gars yi, encore seen série Bété Bété. Gis ngeen Marème Sall chaque jour day dugal boppam di gën a yokk ay problème am, ndax ki nga mu génn muy tey Nogay mi mu génnee ëllëg ci biir moo war a doon seexub Juma Caam. Bu boobaa nag problème am dina gën a aggravé wu, ndax def na ko jëf ji ñaaw tey, génne ko bëccëgu nar a kàmm. Donte ne Nogay nag Marème Sall moo koy fay, mais nag li mu ko doon sant ci kër gi mu nekk ci di xeex ak xuloo ak di ko jàppale ci yu ñaaw yi muy def ci biir kër gi, noonu la Nogay nangu ci def, tax mu dàq ko tey. Mais nag Nogay boo leen xoolee fi mu bokk ngay xam ne ni mu comporté woon, nu mu war a comporté woon du normal la, ndax boo xoolee ki xëy si bu Juma Caam di seexam, gis ngeen jikko ji mu yor ci biir série bi, bàyyam di alkaali, gis ngeen jikko ji mu yor, ak yaayam ñi nga xam ne ne moo di Daba Caam, gis ngeen ko moom tamit jikko ji mu yor ci série bi. Kon moom bu ñëwoon mel na ne rek dana xaw a doy waar trop. Loolu rek signe la buy wane ne carrément kii famille bi mu bokk dafa signalé wu ak beneen famille bi mu nekk. Boo xoolee ñi mu bokkal jikko, même ñooñu lay comporté woon comme ni ñuy comporté woon, mu xam ne carrément kon moom feer a soqi ko, tax li ko gars yi di sant pour mu def ko, moom nangu koo def. Gis ngeen tey moo tax Marème Sall ba ko génne dàq ko, mais dàq gi day wane rek ëllëg ci biir li Marème Sall nar a souffrir ci série bi, ëllëg ci biir lu metti li mu war a dund. Bu téye woon xale bi yar ko tam ko war a yaree yar bu rafet, kon ëllëg du mën a dund loolu, ndax xale bi kon boobaa dana am benn sentiment ci moom, dana am benn yëg boo xam ne si du ko mën a teg lu metti. Mais jamono bi ni mu doxalee ak moom dàq ko ci biir, boo liggéey booy bi dana mën a taxaw jàkkaarloo mu en face, ndax xeex bi dafa war a continuer ba ca kanam. Mais nag fekk ñu ko càmm na lambarata. Sama gars yi, tey question bi mooy lan? Bëgg naa yéen kenn ku ne wax ma lan la jamonanteel, lan la remarqué si jamono que ne moom lii la jamonanteel ba ëllëg mu la war a nettali ay sëtam ne lii moo nekkoon samay jamono. Bëgg naa ko xam tey, mais Père Ndiouga moom ma nga ca lambarata. Mais nag ki xëy moo di ma xamu naw nag am na occasion, ndax dugal na bi. Waaw, retour ay retour occasion penalty bi moom bi ñu ko joxee def na ko ci caax yi. Sadio Mané na ko comme coupe d'Afrique, barke Rasulallah, ñu ne ko ca yomb jël coupe ba. Fi mu toll nii nag am na chance bu rëy pour jëlaat jabaram, ndax jabaram too fa tombé enceinte, te jigéen moom bu nekk enceinte sëy ba mënagul a tas, te it mayu ko woon baat, te it bii ba maamam dana am loo xam ne si dut ko ci man. Nit ku nekk enceinte moom dana am yenn décision yoo xam ne mënutoo koo jël, rawatina jëkkëram taxaw, moom it mu taxaw. Xale bu leen ko gisee xam ne daa nopp ba léegi, wallaay bëgg la foor. Ni ma koy waxee saa su ne, xol lu bëgg di bañ de, bu la xasee ba bëgg ay caaxaan di tax mu bàyyi la. Gis ngeen yaayam bi mu ñëwee di wax, wax na ba wax tas, mais moom nangu da waxee tas moom, barke Rasulallah. Non, kii nga bëgg luñ la manti wax ci moom yow doo ko gis. Donte ne maxu moom it defut lu metti, mais dafa juum, juum la def. Mais tey jii nit ñi niñ ko bëgg, ni ko yaayam bëgg a jàppee wax ji ak ki nga xam si ni moo di Caga Caam jibaat ji mënu koo jàppe noonu, ndax moom ki mu bëgg la. Billaahi mbëggeel ngeen xamut ay waay. Moo tax man li may leen di wax chaque jour, ñaar ñu bëggante bu ñu xuloo di xeex, boo mënta atte mënoo arrangé, laful laful nee ba leen bu ñu mbëkkantee ka rayante seetaan leen, ndax bu ñu jubawaat doo ko fekkee. C'est que buñu nee boo di jubawaat ñoom ñaar sentiment lañu jiital, dootuñu xalaat lañu defoon. Kenn ku ne la sa morom defoon mën nga ko baal, sentiment rek ngay xool, tax sentiment moo ëpp doole lépp. Ki nga xam si moo di Juma Caam nag damay ragal li ki nga xam si moo di xasaa defoon mu defaat ko, comme ni ñu koy gisee rek. Loolu moom boo leen xoolee bari na ci ñuy dund relation en général, bu ñu amee problème ak seen copain wala seen copine, geneen jigéen gu leen gën a jege rek pour ñu nangul ko day yomb, ndax moment boobu dañuy sentir vide bu metti, dañuy sentir wéetaay. Wéetaay boobu dina leen di poussé ba ñu dugg ci koo xam ne si ne bëgguñu ko, mais dañ fay nekk surtout ngir mën a fatt tur boobu noonu. Fi ne Juma Caam gis ngeen ko, mi ngi ànd ki nga xam si moo di alkaali mu ndaw. Xëy na nag man mën naa bañ a abusé wu ci moom à 100%, mais bu ci duggee ba ci biir, ci ëllëg ci biir seen famille boobu dana jaxasoo. Li koy jaxase mooy ki nga xam si moo di Jaka Caam bu xasee yëg ne kee mi ngi nekk ki nga xam si moo di alkaali, moom li muy bëgg mooy takk sëy. Léegi jama ci Juma Caam bëggee nag ba ci biir mu génnaat ci, coow lu rëy dana judd foofu noonu. Boobaa nag saa neex ci lay gën a amee problème ci famille am, ndax moom ku ne xam ne moom li mu bëgg mooy ak njabootam ànd sëy ci biir, mu leer ko ne ngay dërëm bi génnut gaal gi, barke Rasulullah. Mais nag loolu moom gëm naa du ko am, ndax xol yi ñooy tànn, te xol yi tànnante wuñ. Xol yi nag buñ tànnante wuñ da nga leen di bàyyi ñu ànd kañ tànn. Mooy loolu noonu sama gars yi, bëggeel daa fort. Aci sama gars yi, tey moom dañoo ñëwoon ngi def benn petit chronique bu ndaw rek série bi, macha Allah, ak tey nga xam ne posé nañ ko tey suñu épisode tey bi, macha Allah, mu doon lu am am solo. Voilà, mi ngi noonu daal. Yeneen épisode yi ci kanam daal xam naa ne dina gën a leer, gën a faram fàccee li nga xam ne si ne mooy njëriñal série bi. Jaa ngi sama gars yi, bu dee ko bés nga seen, maa ngi leen invité nga abonné te nga like bu baax a baax vidéo bi, te nga may ma kër ci commentaire yi. Question bi rek bu ko fàtte, wax ma lan nga jamonoon teel, lan mooy sa génération ak foo toj. Jaa ngeen jëf.